Salaam, salaam, salaam gars yi, maa ngi leen nuyu, ku ci nekk tur sa sant, fekk li fi nga toog, jox la loxo, ne la yes yow DJ James MK ñëwaat si beneen niveau numéro bu bees tàkk, xam nga di leen ko indil. Mais avant tout gars yi, dama soxla ngeen inscrit, xam nga def ci cloche bi, inscrit foofu, seen i commentaire, seen i like dama koy soxla tamit. D'accord, bu loolu weesoo ñu ñëw li xew Kër Massar quoi, taw bi, mbënn mi doy na waar gars yi. Gars yi, xoolal ma lii sama ginnaaw, xam nga lii li doy na waar, ndox mu egsi ba sa dënn fii, xam nga li doy na waar. Gouvernement Sénégal ñoo ci war a taxaw liggéey ci, def ay canalisation, xam nga fépp foo xam ni day taa, parce que man yaakaar naa sax mbënn bi jeex na Sénégal quoi, mais lii c'est grave. Soo leen ko mënul, ngeen dem ci àll bi, àll bi, terrain yi, ah ngeen jox nit ñi ñu xool tabaxal seen bopp. Ku ci nekk ku mën tabax sa bopp, mu tabax sa bopp, mbënn bi jeex Sénégal. Xoolal ñu ouvrir affaire yi, yaatal ko, dëkk bi gën a yaatu, xam nga yoon yi am, lépp am, nga xam ne mën dootul amati. Ñi am baat war cee mën a wax, ñoom ñoo war a jug wax ci, dox ci, wala ku am capable yor Sénégal, mais mu yor ko, coow li jeex. Dafa facile. Mais yeneen dëkk yi ni ñuy développé Sénégal, seen wax, seen i jàmbaarte, mais war na ko mën. Moo gën ngeen toog fii di wax, di wax, di wax rek. Liggéey leen, liggéey leen moo gën. Waaw, ñun ñi nga xam am nañ baat, suñu baat wax la, ñun dañuy wax ak yéen saa su ne. Ñun baadoole lañu fi nekkal di xeex ak ñoom saa su ne. Lu ñu gisee nag loo xam ne jaarul yoon ci Sénégal, dañ koy wax, dañ koy wax, parce que ñun fa lañ bokk, xam nga fa lañ bokk, te dañu bëgg mu avancer. Ci loolu lañ nekk di xeex, di liggéey suba ngoon, guddi ak bëccëg. Yes gars yi, jërëjëf, di leen waa si beneen vidéo bu bees tàkk. Jams MK, xam nga YouTube mooy loolu, ngeen dem ngeen inscrit, commentaire, like, lépp wees yow. Salaam, salaam, salaam gars yi, maa ngi leen nuyu, ku ci nekk tur sa sant, fekk li fi nga toog, jox la loxo, ne la yes yow DJ James MK ñëwaat si beneen niveau numéro bu bees tàkk, xam nga di leen ko indil. Mais avant tout gars yi, dama soxla ngeen inscrit, xam nga def ci cloche bi, inscrit foofu, seen i commentaire, seen i like dama koy soxla tamit. D'accord, bu loolu weesoo ñu ñëw li xew Kër Massar quoi, taw bi, mbënn mi doy na waar gars yi. Gars yi, xoolal ma lii sama ginnaaw, xam nga lii li doy na waar, ndox mu egsi ba sa dënn fii, xam nga li doy na waar. Gouvernement Sénégal ñoo ci war a taxaw liggéey ci, def ay canalisation, xam nga fépp foo xam ni day taa, parce que man yaakaar naa sax mbënn bi jeex na Sénégal quoi, mais lii c'est grave. Soo leen ko mënul, ngeen dem ci àll bi, àll bi, terrain yi, ah ngeen jox nit ñi ñu xool tabaxal seen bopp. Ku ci nekk ku mën tabax sa bopp, mu tabax sa bopp, mbënn bi jeex Sénégal. Xoolal ñu ouvrir affaire yi, yaatal ko, dëkk bi gën a yaatu, xam nga yoon yi am, lépp am, nga xam ne mën dootul amati. Ñi am baat war cee mën a wax, ñoom ñoo war a jug wax ci, dox ci, wala ku am capable yore Sénégal, mais mu yor ko, coow li jeex. Dafa facile. Mais yeneen dëkk yi ni ñuy développé Sénégal, seen wax, seen i jàmbaarte, mais war na ko mën. Moo gën ngeen toog fii di wax, di wax, di wax rek. Liggéey leen, liggéey leen moo gën. Waaw, ñun ñi nga xam am nañ baat, suñu baat wax la, ñun dañuy wax ak yéen saa su ne. Ñun baadoole lañu fi nekkal di xeex ak ñoom saa su ne. Lu ñu gisee nag loo xam ne jaarul yoon ci Sénégal, dañ koy wax, dañ koy wax, parce que ñun fa lañ bokk, xam nga fa lañ bokk, te dañu bëgg mu avancer. Ci loolu lañ nekk di xeex, di liggéey suba ngoon, guddi ak bëccëg. Yes gars yi, jërëjëf, di leen waa si beneen vidéo bu bees tàkk. Jams MK, xam nga YouTube mooy loolu, ngeen dem ngeen inscrit, commentaire, like, lépp wees yow.